Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax a baax. Macky si la dirait, une fois n'est pas coutume, la une de Sud Quotidien de ce mercredi 6 mars 2024. Examen en procédure d'urgence de la loi d'amnistie ce mercredi. Les députés face à leurs responsabilités. Ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour. Le pardon de Macky au défi de la justice pour les victimes de 2001, 2021 à 2024. Muy une de Sud Quotidien. Kon Oustaz Maodo Faye, def naa ci sa xibaaru fajar yi ñëwaat nga ci, mais dinañ ko gën a yaatal puisque ñu ngi avancé. Député yi, Sud Quotidien nee nañ dañu nekk face à leur responsabilité ci li nga xam ne président Macky Sall, gis naa sax benn journal bu titré "Seul contre tous", defe naa Le Quotidien la, ndax président Macky Sall li mu bëgg noonu dugal ko on accélère. Dafa mel ni ñu ci ëpp ci député yeeg yu ni mel d'accorduñ ci, donte ñu bëri ñu ngi njort ne daanu ko voté.
Waaw, ma ñu voté ko ak ñu yëpp lu ci mën a am, bëgg ñu voté ko moo tax ñu yóbbu ko fi ñu ko yóbbu. Ndax buñ bëgguloon ñu voté ko, dañ ko yóbbu foofu ñu ko yóbbu. Waaye nag am na nag ay gis-gis yu bare bari yu ci am, ndax jiiñ di jiiñaate, di jàpp, di tëj ba mu yàgg nga ne baal nga ñëpp. Loolu dafa nekk loo xam ne lu naqaree firi la. Firiwul na nag xëy na amnistie wala yu demee noonu baaxul wala baax na ak yu demee noonu, ndax jàmm moom lu ko waay mën a jëndee jar na ko. Waaye fi ñu toll nii tembe day am na lu ñu fi doon jiiñ ay force occulte. Amoon na fi ñoo xam ni kenn xamul fu ñu jógee, yor ay ngànnaay. Am na ministre bi ñu dénkoon wàllu intérieur bu ko fi waxoon. Am na tamit ñu doon wax naan ay terroriste lañ, ñu ngi fi woon. Am na ñu doon fetal ci manifestation yi, xaw a langu ak FDS yi, di jàpp, di diri ci mbedd yi, di dóor. Yooyu yëpp nag am na ci ñoo xam ni 86 personnes voire plus, plus de 100 blessés 2021 ak léegi. Ñooñu ñëpp ñu ne frais dalu xëddeen. Loolu dafay nekk loo xam ni lu naqaree bañ a gëm lay doon, ndax man daal ci xel dafay xaw a doy waar. Ndax boo seetloo ci loi Ezzan bi fi amoon, bi nga xamee ne maître Babacar Seye tamit génn na àddina, ñu faat ko, loi ba xuloo nañ ci xuloo bu méttee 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 métti boo xam ne bi bëgguñu woon mu jàll. Ba mu jàllee itam gis nga loolu nag bu yàggee ba yàgg ci réew mi, impunité lay jur. Impunité mooy daanaka lu waay neex def. Waaw, te lu neex def waay def, te loolu bu keroogee day xaw a doy waar.
N'est-ce pas?
Député yi nag ñu jàllale ko, ñu bañ ko. Li gënoon sax ci ñu baree baree bari mooy ñu bañ koo jàllale. Même sax au sein de la formation ñu nekk ci présidentielle bi, am na ci ñoo xam ni d'accorduñ ci. Waaw.
Donte ci yooyee député ñi nga xam ne apparemment ñu bëri dañuy gis ne ñoom la gën a concerné puisque dafa jëm ci wàllu Ousmane Sonko, nee nañ député yu Yewwi noonu la tudd, ñoom dañoo abstenir la ñu wax, ils se sont abstenus, n'est-ce pas?
Yewwi Askan Wi, waaw. Oui, parce que xam nga Waaw, mais xam nga PDS dafa def benn communiqué, ñoom it ñu def communiqué tontu wala ci biir communiqué bi.
Par rapport à ce vote.
Ndax ñoom nee na ils sont pas demandeurs. Ak lu mën a am ñoom laajuñu ko. Maanaam waaye Yewwi Askan Wi ne surtout waa Pastef yi, ñi nga xam ñoo fa toogal Ousmane Sonko, ñoom nee ñu laajuñu loi boobu nag, ñun ñoo ko soxla. Loolu wax nañ ko. PDS daal ne waaw, ak lu ci am daal ñoom vote PDS mi ngi dépendre ci waa Yewwi naka la ñuy taxawee. Dañuy wote wala duñ wote yu demee noonu, ñu leen di yeeru. Loolu nag moo naqari waa Yewwi. Ñoom ñu ne seen yoon nekkul ci loolu. Parce que am na ci député Yewwi yu bëree bëri ñoom amnistie bi ànduñu ci, dañ ne buñ sañoon sax dañuy dem ba vérité bi génn quoi. Mais PDS comme PDS moom tamit wax dëgg yàlla ku waxul wax lii wax laa, ndax ñoom fii ñu toll nii tamit, fii réew mi toll nii ak ruq-ruqaan bi ñu dugg ak kamb gi ñu dugg mënuñ caa génn, kenn jiituwu leen ci gannaaw yàlla. Ndax ñoo fi ne bu xeet ñu seppi leen ca parrainage ba, sànni leen fële, ñu ñoom ñu génn ba pare wëlbatikuwaat daal di jiiñ ay doomu aadama ne leen am nañu lu ger, corruption nangam ak nangam. Loolu ku ko def du PDS. Ñeneen loola nag mooy ràmb ak si fii. Léegi nag yëf yaa ngoog.
Doy na waar, ñu ngi gis ne waa Pastef ñooñee sax ak El Malick Ndiaye mu ngi annoncé ne les plus grands ennemis de Pastef se trouvent dans l'opposition.
Oui, ils ont jamais été ensemble, bind nañ ko bind nañ ko.
Loolu itam problème la. Bëri na ñoo xam ne itam ñu ngi xool attitude député yu Yewwi, naka la ñuy taxawee ci bile loi, diggante li la arrangé ak lii gën, naka la nga ciy taxawee. Loolu itam problème la. Nga gis ne plateforme Avenir bi ñu bëgg bu Cheikh Tidiane Dièye moom itam muy condamné te di wax ne moom ñoom ils sont contre. Loolu itam bokk na ci xibaar yi nga xam ne mujjee na wàcc.
Ak taxaw Dakar tamit.
Waaw, fàttali mbokk yi, jamono jii ñuy waxee, loi boobee ñu ngi amal plénière ci Assemblée nationale. Kon tout se passe live and direct. Mbacké, loo ci mënti dégg, Macky Sall indeeti na mbir bu tasaare gaa ñi ci scène politique bi.
Waaw. Waaw, dëgg la de. Mbir bu yéeme moo xamante ne nag boo ko jàngatee ci am xel léeg-léeg ree da lay jàpp. Mooy ñëw leen ma baal leen, ñëw leen baalante, damaa bëgg a indi jàmm.
Ñañ yaakaar ne ñoom lañ war a baal wala ñoom lañ jiiñoon yëf yi, ñooñu ne bëgguñu ku ñu baal. Maanaam mbaale gi moom nga ne danaa leen baal far force fara force, ñëw leen ñu baal, bàyyi lépp sedd, kaay leen ma baal leen.
Nga ne noo ko tuddee, kaay leen ma baal leen, maa bañ bëgguma nga baal ma, par force dinaa la baal.
Waaw, maa bañ bëgguma nga baal ma, nga ne ko baal force far force fara force, danañ leen baal, danañ fàtte lépp. Parce que itam bu fekkee
Sas boobu aar la, boobu mbir la.
waaw, su fekkente ne yi fi xewoon diggante février boobu ñuy wax 2020 wala 2021 ba suñu joon yàlla tey, lépp dañ koo jëloon teg ko ci ndoddul opposition bi, teg ko ci ndoddul waa Pastef, jàpp ne ñoom dañoo woote aw ay, dañoo woote fitna, dañoo ñëw di taal dëkk bi, jàpp ci ñoom ñu bari dugal ci kaso bi. Waaye ànd ak loolu yëpp teewul réew maa ngi doon dox nag. Commerçant yi bëgg a jaay ñi ngi jaay, ñiy xëy di liggéey ñi ngi liggéey, ñi nga xam ne jàpp ñu leen ñi ngi ci biti di def seeni campagne, ñiñ jàpp ñu nga tëdd di muñ te saalituñ. Lii wane loolu mooy ku génn ku ne rek bu ñu la dëppee micro da nga naan sax engagé wu ma woon ci parti bi, waaye ci biir kaso bi laa engagé ni ma engagé. Léegi dara xewut, waaye ñu jekki-jekki ne man kat damay bëgg a jeexal, waaye loolee ma leen doon jiiñ ba ne yéen ay terroriste ngeen, ay force occulte ngeen, ay nangam nangam ngeen, léegi dama leen di baal ngi lépp jeex. Nga xam ne tey damaa yaakaar ne lii bu doon te ne lu ñor xomb la, ñoom ñoo ko waroon dugal ne ñun dañoo bëgg ñu baal ñu suñu xale yi génn ñu delluwaat ci suñuy yitte. État naan leen du ma leen baal ak danaa leen baal, waa penc mi naan nañ baalante, jéggal leen, bu leen leen topp. Waaye que tuumaa loon moo ñëwaat ne ñëw leen ma baal leen. Léegi ñii ne ñun bu ñu baal ngeen ne baal far force, loolu beneen affaire la. Sew-sew bi ci am nag moo de mooy day wonewaat ñàkk a ànduk maanaam nit ñi ci aw gisin yu baree bari. Wuute mënta ñàkk, waaye dañuy ànd waaye ànduñu. Bu fekkente ne ci opposition bi la, lu mel ne Pastef, projet de loi bi ci benn côté day nekk xal wu tàng. Mooy bu ñëwee buñ nee dañ koy wate ji, day mel ne am na lu ñuy dëggal kon ci complot yi ñu waxoon, wala wala boog dialogue bi ñu waxoon, wala deal yi ñu waxoon, wala protocole Cap Manuel bi ñu waxoon. Su fekkee nee nañ wate ji wuñ ko, day mel ne ci benn côté dañ ñaan ñi ne ci kaso yi wala ñi nga xam ne dañoo tëdd mënuñoo dem ci seenu njaboot, day mel ne ñooñu seenu génn yitteelu leen. Mu nekk mbir moo xam ne faaw ñu xar ko kon ci digg bi. Moo tax sax ma dégg ñenn ñi bind naan dañ ne duñ ne wii duñ ne noo, dañoo neutre. Ma ne loolu mooy sama yoon nekku ci, parce que dafa mel ne Ousmane Sonko ci ay waxam da daan wax ne ñoom ñoo wax ba dugal ma fi, ñoom ñooy defaati pexe ba génnee ma fi. Kon ñi defoon ni pexe ba dugal leen fa ñooy defaati pexe tey ba yóbbuwaat procès de loi am ni si ngir génneewaat leen fa. Su fekkee dafa yem ci pàcc boobu kese.
Non, c'est que le problème, non, c'est que le problème mooy boo seetloo ba seetlu tamit waaye Yewwi loolu ñuy wax xel mën na ko nangu, ah, neutralité boobu. Parce que ñi faatu ñëpp kenn mënut a fab responsabilité yi teg ko ci ndodd ñu waa kër Sonko yi, ah. Parce que comme àttewu leen, justice amul. Mars 2021 ba léegi kenn demul tribunal, procès amul. Boo ko fabee rek xëpp ko ñenn ñi, da nga leen a yeb rek.
Fan la ñu fekkante, nga baal ma oustaz, ñoom waa Yewwi ak waa PDS? Parce que apparemment am na fu ñu bind ne waa PDS ñu ngi fekki waa Yewwi seen
Waaye
Non, xam nga fekk gi mooy seen position bi ñu jël.
taxawaay. Waaw.
Tey ji bu neutre woon ñu neutre, bu ñu voté ñu voté.
Ah, foofu dañ fa fekkante.
Non, xam nga beneen bi ci mooy PDS daf mel dañoo change mind bi pas, parce que ñoom comme bee jàlloon ci ba ñuy taxawal commission d'enquête, dañoo ànd ak coalition bële Benno Bokk Yaakaar, ñu ànd ca combat boobu.
Waaw, foofu lañ waaw. Te sax te comme
Bii ñëw moom ñu dëpp car bi ba mu jubee arrêt ba dañoo dëpp ñoom taxaw fële.
voilà, mais même sax waa Yewwi bind nañ ne mos depuis ban tàmbalee 14e législature ba léegi, ci seen communiqué bi neen ñoom mosuñoo ànd ak PDS te bokkuñu objectif, bokkuñu gis-gis.
Waaw.
Ñoo ko bind waa Yewwi yi.
Waaw, ok,
Maanaam mosuñoo àndandoo ci liggéey trouver dara ci Assemblée nationale.
ok,
C'est-à-dire que ñoom depuis toujours kon ay jamante tànk lay doon.
n'est-ce pas?
Mais comme nag léegi xam nga sax li Mbacke doon wax li dëgg la, xam nga mars 2021, xam nga amoon na 18 morts yoo xam ne am dañoo faatu woon noonu. Pourtant waa Kër Sonko yi ñoo doon wax naan nañ dem ci procès, nañ àtte gaa yi. Lu tax kenn àttewu leen? Xam nga loolu tam boo ko seetloo ba seetlu ko, kon waa Kër Sonko yi bu ne ñoom duñu ay demandeur, da nga leen di joxaat dëgg. Bu fekkoonte ne nag lii amoon na lu ca procureur waxoon ban àtte woon ba teg ne waaye gars yi dañu doon ramassé rek dugal ci kaso bi. Te ñan bàyyi ñëpp ba léegi benn procès amul, kenn àttewul kenn. Ñu ne lan? Parce que tout simplement am na lu ñuy xaar te mooy ñu amnistier leen. Te am na fi ñoo xam ne ñii tey jii àtte woon nañ leen fi, tey ay candidat lañ bëgg a doon de. Te nekkagun ko, seppi nañ leen. Àtte leen ba ne yoreel nañ réew mi nangami milliards. Ñooñu génn biir Sénégal ne d'accorduma ci àtte bi, damay ñëwaat ñu tàmbaliwaat àtte bi. Karim Wade loolu la waxoon. Ba président Macky Sall toog fii ci palais bi daal ne ah Karim sax neen daa bëgg ñu reprendre procès bi. Anamu? Ana wax ja? C'est-à-dire que da ngay dem mu yàgg yow da nga naan sax naa noppi ndax doo xam foo jëm.
Yéeme na. Boobee jamono oustaz Maodo Faye ak Serigne Mbacké Sylla, journal Enquête Génne na xibaar tey ci suba. Loolu itam ñëw gën a lëjloo affaire yi, mbir yi di posé wu encore question. Def naa at bii de dootuñu ko fàtte ci àdduna.
Wallaay, at at moo ngi ko jiitoog yi ñëw.
Ah, yéeme na torop.
Ñun ñoo bari problème rek.
Yéeme na torop torop. Sénégal di dugg ci ay problème, di dugg ci ay problème, te dina gën a lëj ci at yii di ñëw bu ko Sénégalais yëpp xamee daanu noppalu.
Wallaay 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 wallaay.
Le quotidien Enquête qui rapporte que le Conseil constitutionnel a pris des décisions significatives concernant l'organisation de l'élection présidentielle au Sénégal. Selon le journal donc, le Conseil a rejeté la proposition de tenir les élections le 2 juin, comme suggéré par les conclusions du dialogue national.
Les conclusions.
Soo c'est dooma xoolal foofu kii Amadou Mame Diop, président Assemblée nationale, photom portelem nga ne ma ko ràññ ci écran bi, parce que apparemment d'ici quelques jours moo nar a nekk président de la République du Sénégal.
Waaw, ah, président assemblée. Ah bon?
Donc ah oui, bu mbir yi continuer nii, évidemment Amadou Mame Diop mooy jël relais bi, puisque apparemment Conseil constitutionnel dañ ne Macky Sall le 2 avril war na jeexal mandaawam, te loolu waruñu ci teg dara. Te it lii ñu proposé ci dialogue am boobee, encore une fois mu bëggoon forcer waa Sénégal pour ñu revoir processus bi, waa Conseil constitutionnel apparemment, encore une fois selon l'enquête, journal Enquête, dañu dëggal ne 19 yi ñu validé ñoom ñoo war a dem compétition.
Waaw, mais xam nga loolu nga wax dëgg la, mais nag pour que le président de l'Assemblée nationale mu nekk ci président, dafa am ñett yu war a tax. Bu njëkk ki mooy dese am ku faatu, wala mu tële ba mënatul ci feebar wala yu demee noonu, wala mu démissionné.
Waaw, léegi.
Te ñett yi nag benn amu ci.
Waaw, président Macky Sall bu gisee lii Conseil constitutionnel génne, bu fekkee dëgg la, mën naa démissionner, n'est-ce pas?
Oui. Waaw. Waaw, mais bu démissionné wul toog, article 36 la ñu évoqué.
Maanaam.
Bu keroogee day toog ba kenn wote, ba bañ wote pare mu fab la ngay jox ko ka gagné. Intérim bi moo koy gérer kon. Parce que président Assemblée nationale ñett rek a tax war a tax mu mën a ñëw ci kaw.
Waaw.
Te mooy il faut que président bi ñu ne mar day tali gaañu na, faatu na, wala tële na ba mënatul, wala démissionné na.
Waaw.
Te ñett yooyu nag benn amagu ci fi.
Waa, léegi bu ñu sukkandikoo ci xibaar yooyu, bu Conseil constitutionnel dëggalee ne président Macky Sall le 2 avril, maanaam fii ak moins de un mois, war naa jeexal, moom war naa quitter kii bi.
C'est clair, loolu xam na.
2 juin ba ñu proposé, ñoom d'accorduñ ci Conseil constitutionnel. Donc qu'est-ce à dire?
Mooy même bu doon 5 fan la ñu dem wote ji.
Ci loolu. Ok.
Wote même bu doon dañuy entre le 20 mars et le 31 mars. Campagne daanaka jërëtu ji, nañ génne urne yi rek ñu dem wote ji, carte yi dem.
Amadou Mame Diop, gisal nga ma ko foofu. Waa Keñ Baye, dugalal ñu photo Sénégalais yi xool ko, mu ne ràññ ràññ ci écran bi, ñu xam ne fii ak ay fan mën na am kii nekk seen président de la République, n'est-ce pas?
Waalo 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 bi waalo waalo la.
Waaw. Ah ah, Jóobeen.
Et puis Diop Diop la lay doon, ah attention, ah ah oui, être votre président de la République ici, ah.
Loolu daa am lu mu ciy def. Loolu daa am lu mu ciy def njóobeen gi.
Ah oui, ah c'est pas pour rien, hein, attention quand même.
Amadou Mame Diop, c'est un grand waalo waalo.
Aha, waaw, waalo waalo yi de bari woon nañu bañ.
Waaw, bilaay
Waaw, non, moom
Waaw, bari
walaay, bilaay
jàmbaar, non, guerrier la nag.
na ñu doon
walaay.
Non, sa waay guerrier pur la.
bañ de, wax dëgg yàlla. Ay nit
Ah oui,
Mamoun
ñu baax lañu woon.
ah oui,
man de xaw ma ko, waaye day li may dégg ci moom, nit ku kii la daal, nit ku am dignité la, te lu mu gëm rek la gëm, ah, lu mu gëmul gëmu ko.
voilà, ah oui. Waaye te ba ngeen nekkee fii di xëccoo di def seeni calcul, moom mu ngi ne tekk di leen déglu. Waaye finalement ndekete yoo mën na am ci lépp ci moom lay mujj.
Mooy régler mooy doon solution bi.
Mu ngi noonu Amadou Mame Diop, mu ngi noonu ngeen gis ci écran bi.
Mooy doon solution bi. C'est
Ah, président Assemblée nationale mën na nekk président de la République fii ak ay fan. Mbacké, yaa ngi koy xool bu baax kii.
Kii maan la, maa ngi koy catal. Maa ngi koy catal rek.
Loolu mooy yéenewu ma ko.
Ah kay, wallaay moom kay man xam nga yëf yi moom du yéene. Naa ko catal rek. Xam nga sëñ Fallou ne woon na Senghor bu leen ko piis. Waaw, na ko ñëpp xool baax, kenn xap-xapal.
Bu leen ko waaw, macha Allah, macha Allah, waaw.
Kon Amadou ñu xool la rek pexe amut. Ay la yéwén. En tout cas li nga wax nii moom ak li Maodo doon wax léegi, li muy tegtal rek mooy ñoo ngi ci am lënt, ñoo ngi ci lu leerul.
Waaw, yéeme na de.
Ndax daa mel ne lii moom guleet mu am. Xaw ma ba xam waajaloon nañ ko ci biir constitution bi wala déet.
Waaw, crise institutionnelle, waaw.
Waaye guleet mu am. Damaa yaakaar ne bu amee na kon taaweeg ñod di mënta ñàkk ak interprétation. Maanaam kenn ku nekk xalaat ni mu ko déggee. Ndax président moom daa mel ne liñ wax nii te Maodo doon ko wax, loolu daa bokk ci liñ waajaloon. Mooy en cas bu yàlla dogaloon tey mu génn àdduna maara day taali, yàlla na ko yàlla yokku wér.
Amiin.
Wala tey mu demoon tële ci wàllu wér gi yaram, wala mu démissionné woon. Ñett yooyu yëpp na benn amagu ci. Te loolu lañ bindoon. Ndax daa mel ne ña doon bind bàyyiwuñu woon xel ne lii moom lu mën a am la. Maanaam président bu toog élection yi amut ba mandat ba nar a jeex te amuñu dat. Ndax loolu moom xel maanaam xel mënu ko woon a xalaat ba ñu ndugg.
Waaw, ay pexe ñu ci yóbbu de.
Ouais.
Voilà, mënuñ ko woon a ndugg. Kon pexe yaa ñu ci yóbbu.
Ouais.
Léegi defee pexe ba génnaat ci nag interprétation lay doon. Bu boobaa ndax pexe mi ñu ñoddi day am ay intérêt yuñ ciy jiital wala ay gisin yuñ ciy gis wala déet, loolu beneen affaire la. Gis naa Ousmane Ngom keroog ca dialogue ba, moom gëjoon naa koo gis lool. Waaye ca dialogue ba mu ne pilote, maanaam pilote boo xam ne def na maanaam lim daal at yi Macky Sall def ci direction bi réew mi, mu dawal avion bi moo gën pilote boo xamante ne mësagut a dawal. C'est-à-dire bàyyi pilote boobu mu àggale ñu teer. Wut solution jàpp datu élection moo gën ñu jox Amadou Mame Diop Di pilote boo xamante ni mësagut a dawal, waaye loolu interprétation la peut-être ak wax joo xamante ni xëy na mu jublu woon ci lu neex président.
N'est-ce pas?
Waaye président moom nekkatul à léegi, maanaam wax di yàlla sëggati ci moom di wax sax perte temps la. Donte li ñu dal moo ñu ko yóbbee. Moom nee na pare na ci ñun, bàyyi na, day dem. Maanaam le deux sax mën naa am, bu le deux bu ko mënoon a xëcc mu ñëw sax da koy xëcc mu ñëw tam dem.
Nee na il en a marre aussi. Voilà, day leer, day leer.
Waaw, maar na. Maar na, maar na.
Nee na maar na ci wax.
Maar na, bëgg naa dem.
Waaw.
Léegi nag sëggati ci moom beneen affaire la. Léegi li ci des kay te ñu war koo wax mooy jéem a wut solution. Conseil constitutionnel it gaaw nag, bu fekkee sañ nañ ko koo wax, ndax ñoom it ay kilifa fa nekk, tiim seen i montre rek seen heure, war a sëgg seen liggéey, defal doxal ko. Waaye solution bi yaakaar naa ci ñoom la aju léegi. Président wiiri na indi dialogue, wiiri na xaaral rapport dialogue bi, defaat na nangam, solution bi ci ñoom la des. Ndax li président li waroon a gaaw ci moom gaaw na. Muy amnistie bi gaa yaa ngi ci tey.
De non de gaawul de.
Ah, amnistie bi nekkuñ ci nii tey.
Waaw, non, xam nga ba bi mu fi waxee, wax fi si ay wax ba noppi utiliser le mot ay verbe conditionnel, naan njort nañu ne ay crise dafa am ay crise, parce que bi mu génnee loolu la wax daal ne léegi élection yi daal suñu sañoon yóbbu, dama ko bëgg a léegi yóbbu ba 15 décembre. Gars yi na ko déedéet, matu ko, gaawal def ko ci date bi gën a gaaw. Mënu woon a xëy rek daal ne suba wala gannaaw suba.
Ah kay, waaw, loolu kay.
Tardé ko kay, kon comme moom it kenn moom it
Non, c'est-à-dire gi mi ngi tàmbalee Maodo ci bi ñu wootee dialogue. Xam nga dialogue bi jëru ko woon.
waaw, mooy loolu rek.
Dialogue moom bu ko doon jar, avant muy pousse date bi la waroon a am.
Wax dëgg yàlla nañ ko teg.
Maanaam wax ne nekk nañ ci jafe-jafe, yéen candidat yi ko séq, ñëw leen ñu waxtaan ba xam dañ koy puusam déet.
Waaw, voilà.
Bilaay,
Waaye jox nañ la sañ-sañu nga puus, nga ñëw ne élection amatut.
li ngeen di wax nii yëpp, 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 Macky Sall xam na ko.
Jox nañ la sañ-sañu nga jàpp date, waaye jàppoo date, waaye woote nga dialogue.
Bilaay walaay, li ngeen di wax nii yëpp début ba fin, da ngeen foog ne Macky Sall xamul lii ngeen di wax nii yëpp.
Oui, il le sait, bien sûr.
Ah, xam na ko.
Xam na ko.
Yée day de way yow, Macky Sall xam ne lii lépp.
Kon léegi lu tax li muy def mu di ko def?
Kii soose laa doon ree léegi quoi, da doon defaraat di recadrer photo Amadou Mame Diop.
Ah, photo bi. Waaw.
So c'est bon, ah, c'était juste pour que gars yi xool kii rek.
Non, mais nag na ko dugalal photo bu kii nag. Na ko dugalal photo bu kii.
Mais il est galant, hein, il est beau, hein, ce gars-là.
Waaw.
Quand même.
Ay boo yooyu moom.
Non, mais je veux dire, photo bi nice na rek laa bëgg a wax.
Booy lan? Ay boo mooy lan? Yow ñuy wut ko assuré intérim nga naan boo.
Non, intérim, non, non, le président de l'Assemblée nationale.
Waaye booy lan? Boo gi lan la ci?
Léegi yow nag da nga ma tax a wax sax ci président de l'Assemblée nationale te bëgguma ci woon a wax.
Non, même boo ci waree wax waxal, mais boo gi non, man ba ñu ma ko ci wax, mais nag dafa boo quoi, boo c'est quoi boo?
Non, non, il est beau. Non, je parle de la photo.
Ay yow, ñun ñu wut ko ñu génnee ci ay solution.
Beau mooy vilain. Beau mooy vilain, dégg nga, comme yow déggoo tubaab, léegi lu beau mooy lu vilain, dégg nga.
Daa gën a compliqué, waxagoo lu ma dégg.
Yàlla baax na, yàlla baax na.
Déggoo tubaab, waxaat vilain. Vilain lu moo?
Ah, léegi yàlla baax na, léegi koor gi ñëw, léegi koor gi ñëw.
Non, dama bëgg wax ne photo Mame Diop bi rafet na rek, loolu rek laa bëgg a wax, il est bon quoi.
Ah waaye yow ni ko wax la sa waa ji.
C'est
Et puis sama mbokku taalibe la quoi.
wallaahi, te del fat del insister ci jóobeen la aussi.
Sama mbokku taalibe, waaw. Waaw, tubaab, voilà.
Waaw, quand même,
Te njóobeen yi nag wax dëgg yàlla tamit jàmbaar lañ de.
Ah d'accord, amul benn problème.
quand même.
Wax dëgg yàlla, Amadou Mame Diop moom man awma dara lu ma mën a wax
Baax na, yàlla baax na. Lu mu ci mënta doon,
Non, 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 vraiment il
ci moom,
lu mu ci mënta
est
awma dara, parce
doon,
sans problème, ah.
que nag xamaluma ko dara it.
lu mu ci mënta doon, lu mu ci mënta doon,
Waaw,
Wax dëgg yàlla.
lu mu ci mënta doon, pour être encore plus sérieux, lu mu ci mënta doon, il est fort probable qu'il soit quand même président de la République, ne serait-ce que pour quelques jours, n'est-ce pas?
xawma ci moom dara. Oui, dëgg la, pour quelques mois.
Waaw, mais c'est bien.
Organiser kii yi,
Ouais, absolument, même, ouais, amul problème.
Oui,
organiser élection yi, et cetera.
Tey
amul benn problème.
Léegi laaj bi mooy aussi ñu bëri di laaj mooy bu boobaa bu nekkee Amadou Mame Diop bu nekkee président de la République, est-ce que day reprendre processus bi yëpp wala day continuer processus bi tel que ni ko conseil constitutionnel dicté?
nag ma nga tey. Waaw, mais justement xam nga bu fekkente ne empêchement dafa am, comme ni ñu ko waxee léegi, wala président nekkatu fi, ah, bu keroogee moom daanaka nag moom ci cëggal guyam boo def nag lépp mën naa am ñu reprendre ko. Mën naa am probablement. Mais itamit comme cas de figure boobu nekkaguñu ci, comme li Mbacke wax léegi, est-ce que duñ jéem a xool luy gën a baral mbir yi? Parce que xam nga, attention, ñu ngi demaat ci beneen affaire de. Gis nga man même bu ñu defoon élection ba pare, amaan nañ beneen problème.
Mooy
Assemblée bi ko falu da nga ko fiy jëlee. Ah, boo bëggee diriger réew mi, il faut nga
Ah waaw,
toute façon problème yi du jeex de. Fu mu nekk nii lëj na ba pare.
beneen
Waxoon naa la fii, nee naa la ñaaw na ba pare.
ñaaw na ba pare.
Ne comme ñaaw na ba pare daal.
Waaw, loolu nga ma waxoon de. Kon léegi nañu wax lëj na ba pare.
Ah, lëj na ba pare de. Bien boo bu ngeen fi bëggee nekk di ko rafetal, ah, di ko nice niceal, di ko capp cappal ak yooyu noonu yëpp du ci ñaaw na ba pare.
Déet, non, lëj na kay, lëj na, mais léegi nag lii nag
Est-ce que xam naa nag bu ñu demoon tey ba loolu amit rëpp, maanaam tuma, maanaam tàmbaliwaat yëf yi à zéro moom, loolu boobaa mooy jaadu.
Waaw, non, xam naa sax loolu sax
Ndax la soppi la fa nekkoon moo soppiwaat lii.
Léegi tàmbali waat yëf yi à zéro, est-ce que dina arranger ñëpp aussi?
moo soppiwaat yëpp léegi nag à condition que
Loolu tamit beneen question la.
Waaw, déet, arrangé wut ñi moom kay day am ñu mu arrangé, am ñu mu arrangé wut.
Non, li arrangé ñëpp sax moom, non, li arrangé ñëpp sax moom lu naqari teg ci kaw suuf la,
Dana am ñu mu arrangé nag, dana am ñu mu arrangé, waaw.
Parce que ñi ñu validé woon ba fii ak bi boobu te ñoom ñoo nekk ci dëgg, ñoom nekk ci yoon, bu dee dañ topp kii logique conseil constitutionnel, est-ce que ñooñu dinañ nangu ñu delluwaat gannaaw aussi ci?
mais bon. Ouais, non, moom kay non, dama ne la gis nga
Mais xam nga ñoom dañ leen a validé woon ci datu élection wu le 24 février
25 20 25.
Waaw, loolu am na. Waaw, loolu am na, waaw.
25, maanaam date boobu lañ doon waajal. Date ba soppeeku na. Diggante bi yu baree bari soppeeku na.
Ba président ba ko waroon organiser sax xëy na organiser tu ko, soppeeku na, arbitré tut.
Ouais.
Léegi kay boobaa la soppi loola. Damay wax rek ci xalaat, war naa mën a soppi itam
Ah ouais. C'est logique, li ngay wax c'est
Waaw,
yëf yi.
logique. Ouais.
non, mën nañ ko reprendre sax, mën nañ ko
Waaw, la indi lee mën naa indiwaat reprendre gi.
Tout à fait.
reprendre, mais gis nga yooyu yëpp mooy ki indi lii moo indi lii rek.
Waaw, war naa reprendre gi.
Li sabab lii lépp, man jàpp naa ne ak lu mën a xew te bis ba dama wax ko fii ci rajo bi di ko répété waat. Bu nu bu nu bu ñu bu moom daal bu sëll yooyu ba ca teg dama giir xam nu ko wolof di waxeeti. Ak lu ci mën a am li tax ñu indi ñu fii na ko waa conseil constitutionnel topp ba mu leer naññ. Te mooy ñoom ci seen bopp dañoo wax ne dañ leen a jox xaalis. Waa PDS a ko wax de. Wala boog lenn ci li waaw ay la ak ay débat mooy waaw mais non mais jeex
Loolu kat kenn waxatu ko, nekkatul débat léegi. Non, actuellement nii déggatoo ko, parce que fi mu nekk nii day mel ne li taxoon ñu pousse élection yi bañ ci jógee kenn waxatut ci loolu.
mais loolu nag moo
Man damaa yaakaar ne taxawaay bii ci loi amnistie yeeg coow li ñu am ci penc meeg yëpp.
mooy loolu moo jur lii.
Waaw, mais leeraloon lu taxaw ci loolu, parce que loolu yàpp man dañ koy fàtte noonu mu
Mais oustaz,
Ah, baax na, baax na.
jàll xanaa.
oustaz, oustaz, affaire yu lëj kii bi nu mu lëjee nii, li ci lëj ci biir dafa bëri.
Waaw. Waaw, pare trop.
Comme yaa ngi wax nii wax yi, xam nga conseil constitutionnel jiiñ nañ ko fi kii.
Waaw, voilà benn.
Amadou Ba mi candidat bu Macky Sall jiiñ nañ ko fi kii.
Gars yi ne ko gars yi ne waaw.
Yooyu yëpp mu ngi ci biir lëj-lëj yi.
Waaw.
Te yooyu yëpp réglé wuñ ko.
Waaw, merci. Moo tax ma ne yooyu nag bu ñu ko réglé woon tamit ba ñoom tey day desaat.
Waa déet, léegi dañuy taxaw léegi yooyu lëj-lëj am.
Waaw.
Après loi bi ñëwaat tegu ci lëj-lëj yi, muy loi wu amnistie bi, après day ñëw renforcer waat lëj-lëj yi, dañuy gën a nekk ci lëj-lëj.
Non, Nicolas, yaa ngi gën a tàngal sama xol.
Dëgg la de, leer naa la wax.
Yow Nicolas, fi nga génn baaxul.
Moo tax boo bëggee nekk ci taxaw ci benn lëj-lëj, duñ mën a avancer.
Non Nicolas.
En même temps aussi ñu ngi avancer ci ay lëj-lëj.
Di avancer muy gën a lëj.
Non Nicolas, yow non, c'est que Nicolas
Waaw, dëgg la.
Waaw,
Non, c'est compliqué.
fi nga jaar baaxul. Non.
dañuy xuus moom te àgguñ fi ñu war a dëppee.
Léegi supposons que ñu voté amnistie bi mu jàll tey.
Waaw.
Supposons. Kon kay ñoom Sonko bay ba ñu génn. Buñ ko voté. Ah, lu ñuy defati ci kaso yi? Baal nañ leen kay.
Waaw, bien sûr,
Ah déet, buñ ko watee kay ñu génn.
Mooy baal leen leen.
c'est probable.
Waaw, bu léegi nag buñ génnee, est-ce que ki fi ñëw ëllëg beneen président moo tax man d'accord naa ak ñi wax ne normalement li ñuy def lépp ki falu ëllëg ko waroon a def.
Waaw. C'est ça.
Ki bu ñu voté woon ba am ku gagné, bu ko neexee mu toog daal di xoolaat carte gi, xoolaat dossier yi, daal ne lii lii la, lii lii la, man maay chef de l'état maintenant.
Tout à fait. Tout à fait. Tout à fait.
Est-ce que dañuy am def amnistie, est-ce que dañuy jéggal?
Ay dialogue ak yooyu yëpp, man waxoon naa ne kii président bu bees bi moo waroon initier yooyu yëpp, mais président Macky Sall moo ñu dugal ci lëj-lëj yi yëpp, parce que lii mu def nii yëpp kenn defloowu ko ko.
Yëpp moom moo ko waroon a wote. Waa waaw, moom mënoon naa dem rek. Voilà, bu léegi voilà, merci beaucoup. Bu nu wote woon ba pare, ñu ne Mbacke Sylla yow lañ fal, Mbacke bu fale bu toogee ba pare teg dana wut équipe am léegi toppaat dossier yi daal di woote dialogue.
Voilà, kenn defloowu ko. Ouais. Voilà.
Jàmm na ñooy. Waaye ñun dañoo anticiper quoi, on a anticipé les choses.
Waaw, dëgg la de. En tout cas bu dee ci réew mi daal, jeeg bu aaye bay fégal, da ngay raxas say ndëb këpp, keneen ka war a jël jël. Waaye waaw kay, bu ñëwee nag jéem a def yëfam.
Waaw, bu ñëwee nag lu mu indi baax na. Waaw.
Waaye yow aaye nga fas yéene ngaa fégal, waaye doo fi bàyyi waañ.
Ah.
Loolu moom sëñ bi dootoo neex a tagg de. Même bu dee añ ba neexoon na démb, reer ba neex ak ndékki li it, ni nga fégalee baaxut nag.
Waa ñu bu fa ñëw.
Léegi yooyu moom daa mel ne looloo ko nar a gaar rek.
Doy na waar.
Ala kulli xaalin, date bi moom mooy solution bi gën a gaaw rek. Lu ci mën di xew yii ñuy demalee ko fekk yépp, buñ amoon date mën a xam nu ñu def.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, mais
Fàttali mbokk yi, yéen a ngi ci Ndekki li, émission nandite yi, de 11h41 minutes ca Assemblée nationale. Jamono yi ñuy wax, c'est le début du débat sur loi amnistie boobee en pleine crise politique.
Amnistie bi, waaw.
Fàttali ne itam les députés ont commencé donc ce mercredi à examiner cette loi d'amnistie sur des actes liés aux violences politiques de ces dernières années. Texte boo xam ne dañu ko critiquer bu baax a baax a baax. Kon jamono yi tàmbali nañ débat yi, kon journée bi yëpp xam naa député yi noonu lañ ko nar a jàppee ci waaw, fii ba 19h ak i
fii ba 19 heures kay.
Wala mu weesu ko kay moom kay
guddi. Waaw, nañ ñu jàppale rek bu ñu demaat ba guddi ñuy indiwaat ay kii gendarmerie ak yooyu noonu ca biir assemblée.
ay gendarme.
Lii itam bokk na ci li nga xam ne fekk nañ ko ci Sud Quotidien, muy affiche bii la di « Non à l'amnistie, non à l'amnésie, non au droit de tuer, sursaut citoyen et demain Sénégal », membre bu aar sunu élection. Booy jëlal ma loolu parce que affiche bu mag la.
Waaw, ñoom ñoo def publicité boobu dugal ko fépp.
Waaw, bu ñu ne ràññ ci biir Sud Quotidien.
Waaw, voilà, pour xam ne
Loolu itam
Non, non, non à l'amnistie.
ànduñu si tey, ànduñu si ëllëg. Yow mënoo liir, yow da ngaa war a noppi.
baax na. Ok, waaw, muy donc non à l'amnistie boobee nga xam ne ñu ngi ko fekk ci biir
Yow liir moom tuuti nga tu xanaa arab de moom ay nga ci lool.
Heureusement biñ la joxul ay décret.
Sud Quotidien boobee. Ndax amnistie boobee nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee foofu ci assemblée, bëri na ci ay njaboot yoo xam ne ñu ngay wax ne d'accorduñ ci benn yoon ñi si seen doom faatu.
Ah, bien sûr.
Luy dañuy wax luy ndeyu ñun ñu war a fàtte loolu yëpp, faat ko, jàll ci leneen noonu facilement, parce que ce n'est pas que politique, ah.
Waaw. Ñoom sax neen ñoom, oui, absolument.
Ouais.
Ñoom sax nee na samedi dañuy génn ci mbedd yi doxi. Maanaam way juru ñi seen ñi faatu dañ fas yéene ànd ak yeneen ñi nekk ci société civile bi génn dem dafay def marche. Parce que wane rey nañ sa doom, c'est fini, baal nañ ko ko rey, ku ko rey kenn xamu ko. Waaye léegi lan moo tax mënuñu woon a seet dëgg gi ba noppi, vérité et réconciliation bokk Jiital kaddu ko alxaq dëgg ba mu feeñ ba pare. Ñu ne ah diw kat ni ay la yow yaa def lii, waaye nag baal nañ la. Waaye nag xooluñu vérité bi bëgg a andi jégal gi.
Est-ce que du lii ñenn ñi di njort ne président Macky Sall dafa bëgg assurer ses arrières balaa muy dem, parce que am na ñombe yu bëri yoo xam ne ñoom itam ñi ko jege def nañu ko, te bu nu voté wul loi bi du leen arranger?
Te gis nga ak lu ci mën a am, gis nga loi bii wër na yàlla mënta tee ka fi nekk ëllëg bu ko neexee mu topp leen. Pouvoir yi ñu jox chef de l'État, amnistie ou pas, gis nga ñoom ñi nekk ci nguur gi, wax ma président Macky Sall de, mais ci ngangooram am na ci ñuy def ay tooxi doona yoo xam ne surtout ci alalu réew mi. Ndax les faits yi la ñuy amnistier. Mais lan moo gën a metti suñu Covid 19 bi jaar fi ñu lekk suñuy milliards?
Billaahi, ba pare ñu tëdd
Ah waaw,
Waaye yow kii
leen bu leen génn.
ana xaalis boobu?
Covid, xaalisu Covid 19 bi yéen waxatu leen ci de.
Ah waaw, Cour des comptes wax na ba ni Damba ak Samba ak Samba lekk nañ ci milliards yi. Boobu ba léegi àll nee na seen ndaw.
Jamono ji ñu koy lekk lañ ñoo pine nag ne ñu tëdd leen bu leen génn.
Dëgg la.
Yéen bu leen génn, bu leen doxi, takk leen i masque,
Ñeneen ñi di faatu, ñeneen ñi di faatu.
Dëgg la.
Waaw, Cour des comptes daal ne dage tel, ministère tel, nangam tangam, tant de
ñoom ñuy lekk.
Ñan ñoo sàcc suñuy milliards?
milliards yi nañ ñu ko leeral. Anañu Nicolas, maa ngi lay laaj, ana sun milliards yi ci Covid bi?
Ñan ñoo ko sàcc kañ?
Ah ku xanaa yow.
Xam nga bu yoon liggéeyu doo mën a jàpp ci loxob kenn. Parce que bu fekkee enquêteurs yi dañuy def ba joxoñ ne am na ay yëf, dañoo war ne tiib jàpp nag xool nag, bu ko defee nag askan wi di mën a ubbi seen bopp.
Léegi nag ah waaw, topp loolu. Waaw, gis nga nag foofu nag la procureur waroon a autosaisir nag à la minute, topp leen.
Xam nga ñañ ci
Foofu procureur mënoon na autosaisir.
Laa ilaha illallah, bu ko neexee moom moo fi nekkal état bi di ne leen kaay leen mu leer, waaye booba léegi àll nee na seen ndaw. Ah waaw, léegi nag yooyu yëpp ñu jël ko bëgg ñëw di baal ay nit. Moo tax man la président bi ñëw ëllëg bu ko neexee mu ne leen kaay leen ñu tàmbaliwaat ca njot ca 2012 ba léegi. Topp gaa yi, topp leen ministère par ministère, direction par direction, ne leen xaalis tàngam Covid 1000 milliards dafa naan wala lu ko jege def nañ ko ci Covid bi, 1000 milliards wala lu ko jege.
Ouais.
Anam waaw, léegi loolu lépp nag ñu jël ko comme li nga wax, lëj-lëj boobu nga ci suñu gannaaw beneen lëj-lëj.
Ouais.
Président bi ñëw nag boobu kooku nag moo tax nag
Après dañuy jël comme prétexte ouais, président liggéey na, tabax na fi lii, indi na fi BRT kii, mais à chaque fois il faut rappeler aux gens que un président de la République, il est élu pour bosser, pour travailler.
Ah déet,
Président de la République bu ñu la falee te defoo dara kañ ñu laaj la ko.
ñun sax ñun non, li ci am solo sax te nekkum jàngat mooy ñun ñoo ko jox li mu ko doon defee.
Ah ben oui.
Maanaam suñu alal lañ. Xam nga Ablaye Wade ba mu wàccee léegi gisaguma benn tëli bu ñu Ablaye Wade ko may waa dëkk bi, wala Abdou Diouf moo may waa dëkk bi forage.
déedéet.
Macky Sall avant muy falu da doon tabaxi tëli wala forage. Biñ ko falee kay jox ko budget réew mi, jox ko nangam lañ ko wax ne ko defal ñu.
Waaw, jeex na.
Léegi nag mu defal ñu leneen li ci xam nga damay wax ne bu fekkoonte ne ba nit di nite, buñ tuumaalee nit danaan nañ setal liñ teg ci sama der.
Waaw,
Loolu moo daan am. Nañ tey ñii ñuy tudd nii ci milliards yi Covid bi, yàlla xam na ne bari nañu ci wax xamuñu def nañ, xamuñu defuñu. Waaye gannaaw tuumaal nañ leen ba noppi ñu jël di mërmëral di tàpp-tàppal. Fu nit waxee wax ko ndax yoon da leen a setalut.
voilà.
Nit da daan wax ne na ma yoon setal. Yonent yàlla Yuusuf ba mu nekkee ca kaso ba, ñu tuumaal ko mbirum jigéen, bañ jàpp ne mooy solution wu réew ma. Buur bi xëy na dama koy amnistie, mu ñëw bokk ci parti bi, bokk ci ñiy tabax réew mi, dane nañ dem procès ba noppi, procès ma gënal amnistie, parce que bëggumaa génn xas bi di def ci man,
Ouais.
Ouais.
may toog di def ay discours wala ma naan nangam ñu naan ma yaa fi doon tëdd jigéen ñi.
Mbacke loolu Mbacke
Kon nañ leeral yëf yi ba noppi, man ma door a bokk ci ñiy tabax penc mi.
Dëgg la. Dëgg la oustaz.
waaw, loolu nag as gor ko man, ku goree ko man loolu.
Waaw.
Kooku il faut nga
Parce que kat da nga ne xamoo def nañ, xamoo
Waaw, xamoo def nañ.
waaw.
def nañ kat, parce que boo ñu deful woon danañ taxaw pour ñu setal seen der wala mu leer.
Waaw, mais buñ de
Waaw.
waaw, mais léegi moom laay wax waa
Ah, def nañ kat, def nañ de.
Ki waaw, ki ne di rien consent.
ji léegi.
Ah, merci.
Oui, waa ji léegi laay wax ne pour bu fekkoonte ne ba jamono di am la, am na koo xamante ne Nicolas même bu defee dara, xas wi ci penc me ŋàññ wi, mu souffrir liñ koy teg moo koy gënal mu continuer di dund loolu.
Tout à fait, tout à fait.
Waay
Waaye bu fekkente ne lii xam nga amnistie bi lan lay ubbi, buntu tabax ci bopp nit ñi, lu waaye neex mën nga koo def, politique mën na koo layal. C'est-à-dire bu ñu la dénkee kees lekkal, am na daas yoo xam ne dañoo jub, am ministre yoo xam ne dañoo jub, am directeur yoo xam ne ba fii may waxee yow nii dañuy taf yëngal, amuñu xaalis. Ndax lan? Dañoo gore woon jàpp ne alalu askan wi dañ koy delloo ci askan wi.
Ouais.
Am koo dendal muy saax-saaxee di tibbe ndeyjoor ak càmmoñ ak i tànkam ak gimiñam ba niin bat taq rip, ñu xëy suba ne baal nañ ko, amnistie nañ ko, mujjut fenn. Mu yor xaalis bu bari, yow yoroo dara. Léegi loolu ay loi loolu lay jariñ ci penc.
ba noppi alal ji di sa alal di sama
Vraiment.
Loolu waaw
alal.
Vraiment.
Di alali réew mi ba noppi nag.
mais loolu
Mais et puis li ci gën a garaaw, mais yow moment yi ngay lekk xaalis bi ñu ngi rob ay nit ci armeel yi.
Vraiment.
Te kan lan moo leen faat?
billaahi
Microbe yi Covid 19 moo leen faat.
billaahi te li ci doy waar léeg-léeg nga xëy suba taxaw.
Ñu jënd ay ceeb timis dem leen dugg nangam. Benn waay toog rek moom di signé xaalis bi dugg mu koy jox ay homme d'affaires rek ay non mais quand même.
Mais foofu oustaz bëggoon naa la laaj, xam nga c'est un peu décalé. Politicien, ah, politicien normal am na moral?
Quelle question.
Non, da ngay posé sax est-ce que nit la?
Non, tu te poses la question, est-ce que nit la? Mais foofu loolu laa bëggoon laaj.
Xam nga waa ji bu ñëwee ci accident bi, daal di woote ci rajo bi di joxe xibaar bi naan damaa ñëw fii ci benn accident bu am boori Khombole.
Waaw.
Ñu Maodo ne ko ñaata nit a fa faatu? Mu ne ko ñeenti nit ñoo faatu ak benn politicien.
Ñu ne waaw, ñu ne ko mais yow politicien du nit, mu ne wóorul ndax faatu na am déet. Moo tax nit ñi daal wóor nañ ma, mais politicien bi moom wóoruma faatu na am déet.
Oui. Non mais si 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 non mais loolu dañu koy laajte et d'ailleurs suba sunu gan bii di madame Aïda Mbodj
Waaw, mën naa am mu jàpp ne faatu na, après mu dekkiwaat parce que
Mais li ma la mën a wax daal, waaw,
danaa ko ci laaj oustaz, nga baal ma. Suba ganu ndekki li spécial di Aïda Mbodj, soxna Aïda Mbodj.
Aïda, soxna Aïda Mbodj, waaw, ku baax.
Xam naa comme politicienne bu mag la, mbirum moral boobu ak politique, il faut que ma dikk ci. Mais yow, selon yow, politicien am na moral?
Oui. Si, am na moral. Am na ñenn ñu ci am moral ci mel noonu.
ñu am moral effectivement.
Xanaa xam loolu li président Senghor, li muy doy waar doy waar ak lu ñu ko mën a waxal, président bu amoon moral la. Parce que bi muy génn réew yóbbaalewul xaalis. Senghor ba muy dem daanaka ay loxo yi nan la demee. Benn booba président bi fi ëppoon salaire ay 500 000, 400 000 et quelque la doon, même ba ci président Abdou Diouf mi. Gisoo le président Abdou Diouf mi, gis nga ak lu ko waay mën a waxal, ay deful kii nangam ak nangam. Ci wàllu politique ak éthique politique, président Abdou Diouf kenn ëppale wu ko. Gis nga sa doomu baay boobu Cheikh Anta Diop, yàlla malheureusement que yàlla jox ko réew mi.
Ouais. Ouais.
Kooku nit la woon koo xam ne kii ku xam éthique politique la ma am moral, moom Cheikh Anta Diop.
Ouais. Ouais.
Malheureusement kenn jox ko. Gis nga Masmoud Diop bu yàgg ban daan wax. Ñooñu ak ku mel ne Amath Dansokho, ñooñu ñoom seen idéologie mooy politique bu rafet jub kocc ci boo xam ne dafay am moral. Mais nag bi Mbamboor mi ñëwee, te dafa am lu ñu tuddee école du parti. Politique dañ koy jàngale, école la. École yooyu da nga ko gisati.
Non mais bu weesoo politique bi ñu lay jàngal sax oustaz, dama ne nit nite loo xam ne boo teggee sax politique bi, yow moralement ak sa yar ak sa éducation ci politicien li laay wax de, maanaam nga xam ne lii politique mën na ma kaa may ma def ko, waane sama moral ak sama yar ak sama éthique mayu ma ko.
Moralement, oui. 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 Ah waaw, parce que mais xam nga loolu ñu koy def mooy ñi nga li tax ñu ñàkk loolu mooy am na ñoo xam ne koo xam ne ba muy dugg ci politique lekk ko fa yóbbu ak naan, waaye réew mi yóbbu ko fa.
Foofu laay waxee.
Clientèle politique.
Waaw, moom client la boo xam ne bi fu tooy mu dal. Ah, transhumance lu ko gën a ñaaw. Ànd naag Nicolas daan na bàyyi naa ko fa, dem naa fa tool ba gën a naate. Loolu mooy ak ñàkk jom ku mel noonu. Gis nga transhumance, wax dëgg yàlla loolu ku koy def sax yow miy transhumé yow ci sa bopp wari su laa jox benn poste de responsabilité. Parce que yow doo dara. Nit nga koo xam ne kii réew mi da ngay rokkas rek ci gâteau bi. Lekk ba suur dem tëdd fële ñu naan la.
Da ngaa xamul neex-neex bi. Ñoom ñiy transhumé neex-neex bi la ñuy bañ mu
Moo tax
Mbacke
jeex.
waxoon naa ko fi Nicolas di ma ree, buñ la tegee ministre ñu fal la, ñu ne ndey ma ko liggéey.
waaw waaw.
Boo sàccee sa ndey jur sàcc.
Li metti na di.
Oustaz, parce que loolu tamit dama koy dégg ci ay xew, ay ngénte ak ay takk, nga ne ku ñu ne sa ndey ko liggéey.
Waaw. Non, lan lay fal ma ñëpp dina tàcc dina waaw xamoon nañ da nga ko am sa ndey moo liggéey yow koy waaw géwél yi waaw xamoon na ne ministère bi waaw na nga góor ga waaw boo sàccee nag sa ndey jur sàcc rek.
Yaa nga ne waaw. Ah, géwél yee taxaw, sa ndey liggéey lii. Waaw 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 waaw. Ñu ne la
Kay moom kay moom parallèle par
no comment.
Mere naa trop.
Mbacke, léegi moral ak politique.
Waaw. Waaw, xam nga moral leneen la. Moral nit da koy am door a dugg ci li muy def. Tey boo ñëwoon tey ci métier am wax nii, ñoom journaliste yi, ñoom Maodo, daa am lu ñuy tudde ay éthique, di ko tudde déontologie. Am na loo xam ne dañ koy jàngal nit mu nekk ay grande ligne mu xam ko, waaye ngir mu dund ko nag jikko lay doon ci moom. Politique itam dafa am yoo xamante ne dafa nekk ci biir, waaye nit ki ak taxawaayam loolu jikko lay doon ci moom. Xam nga tey ki gëm dara, àdduna néew na kuy dox te gëmoo dara. Bu dee ñi gëm diine bëgg a dugg ci politique ne politique du diine, wala nga ne politique àdduna lay am, jàpp ne politique naxante la, moom kenn enregistré wul li nga ciy def fenn, kenn bindu ko fenn, naroo jub. Ki gëm jeneen diine daan ne politique nekkul ci bible, politique jëmut alaaxira, jàpp ne naxante la, naroo def lu sotti. Loolu mooy benn bi. Beneen bi ci des, Nicolas, suñu askan ñun ci boppam ñoo bëggut ku jub. Ñun ñooy fal nit. Maodo ànd ak man ba suba ñu woo Maodo ne ko yow lañ fal nga nekk directeur nangam, ñun ñëpp ñu ànd ne ko Maodo defal ñu nangam. C'est-à-dire fi ñu koy xoolee bu fa àggut, ñu ne ko yeewuwut, ñenn ñi ne dof la, ñii ne bëggut dara, ñii ne muusut, ñii ne dafa nay, ay mbokkam xas ko. Te lim lay may wóor na la ne bu ko doon génnee ci salaire am mënu laa may lu tol noonu. Lim lay joxe yoon autorisé wul mu joxe la noonu. Léegi nag ñi koy laaj ñooy wulbatikuwaat ñëwaat di ko ŋàññiwaat. Bu boobaa ñun ñooy askan woo xam ne ñoo ànd di doxe tànk boo xamante ne jëmut kër. Mais li nga wax ci biir ñooñu am na ci ñoo xamante ne ñu jub lañ, ñu góorgóorlu, ñu gore, ñoo xam ne bis set nga am bis, wallaahi bis set nga xam ci kenn koo xamante ne nii.
Ñooñu nag ñoo war a bañ ñu yàqal leen seen éthique tamit.
Wa mais xam nga tey non Nicolas, boo demee ci ministère yi, boo demee ci ministère yi da nga fekk ñoo xamante ne nii niñ mën a yore ministère bi ëpp na ni ko ministre bi mën a yore 2000 yoon.
Ñooñu ñoo ko war a xeex. Ah oui.
Mais ñoom duñ am benn poste de responsabilité parce que politique guñ. Maanaam ngir nga gannaaw ngir nga am ndomb ak tànk da ngay am base politique. Nattuñ ko ci njub, nattuñ ko ci maandu. Da ngay am base politique wala nga mën a saaga Ousmane Sonko. Da ngay am base politique wala nga mën a défendre état. Da ngay am base politique wala nga bokkoon ci ñi àndoon ci parti bi démb.
Wala nga mën a ñuuj njaaj.
Wala nga mën a njuuj njaaj.
Wala nga mën a wax lu dul dëgg. Wala nga mën a kay naka ngeen ko waxee
wuruj.
wuruj.
Wuruj wuruj wuruj.
Voilà, boobu laa doon wër.
Ah, wala rawale.
Waaw.
Yooyu noonu boo ko amul, duñ la jox yenn poste de responsabilité yi.
Ouais, mais même dans les ministères
C'est que ñii am éthique boobu noonu ñoo war a fight loolu nag.
Absolument, même dans les ministères, ña fa gën a jub lu ñu am dara.
Déedéet.
Waaye ñi wëlbati carte gi di fab dossier yi, fab marché yi, waaw, tappalekat yi.
Tappalekat yi.
Marché sangam xaay ma jox ci Mbàkke si la 3 millions, 4 millions, man ma bëgg a sérieux ci biir ministère bi, du ma am dara.
Xam nga ñun mën a fen dëgg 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 ak mën a tappale la ñuy wooyee ko am diplomatie. Koo xam ne kanam yu bari lay yor, ku ñëw mu ànd ak yow, mën a dóor, bu ko defee ñu ne non, vraiment waa ji homme d'état la.
Génneel ma spotu TQG bi waay.
Waa ji homme d'état la, dafa am dafa mën a
Ay dóorkati marteau la
Génneel ma ko fii
nangam, te fekk ku ñëw rek mu wax la lu dul dëgg toog. Moom ñëppay kontaan, ñu tuddee ko ku am diplomatie, ku mën a calcul, ku mën a politique mooy ki mën a tappale, ku ñëw nga ànd ak moom, mën a njuuj njaaj, mën a def nangam, kooku lañ koy tuddee. Ki la war a waar it, bu ñëwee nga sédd ko mu noppi, doo mën a waaru. Parce que it dañuy wax ci politiciens yi. Waaye li ñuy def, liñ sàcc ñoom dong lekkuñ ko.
Waaw, léegi problème bi mooy.
Léegi daa am ñu leen koy sàcc.
Problème bi mooy problème bi mooy da ngaa nekk ci réew boo xam ne itam koo ci wax dëgg mu mer.
ñooy wëlbati di leen C'est ça.
Réew boo xam ne sénégalais yi itam kenn du ñoom. Fu ñu lay waxee dëgg du la intéressé, yaa ngi jëm ci ki lay nax.
Waaw.
Ki la dul wax dëgg, ki lay wax yu amul bopp amul geen, yooyu la sénégalais yi di farataal.
Wax nga
Donc sénégalais yi ñoom itam kenn du ñoom.
Gars yi nee nañ dëgg
Loo bëgg rek ñu jox la ko ba mu mat sëkk.
Dëgg la de.
Waaw, nga ne ko gaa ñi nee nañ.
Dëgg kaani la.
Kooko tuuf.
Mu toxoñu.
Loolu dégg naa ko ci Kumba Gawlo mu wéy bañ naa bañ naa du ma femme objet, que je salue au passage puisque le 8 mars arrive. Kumba, n'est-ce pas? Femme objet bi xam naa comme wéy nga ci soxna Aïda Mbodj, daañ ci dellu si ak soxna Aïda Mbodj ëllëg incha allah. Loolu mooy waa TQG.
Moom sax Moom sax ku am moral la moom Aïda Mbodj.
Non, dinañ ci waxtaan ak moom ëllëg incha allah. Oustaz, loolu bul wax dara. Waa TQG ñoo nekk noonu. Mooy sponsor bi ñu fekk si gannaaw AME ak Original Boisson. TQG ngeen gis noonu ci ginnaaw. Ñoom itam ci wàllu.
Waaw, quincaillerie.
Waaw.
Mooy Touba quincaillerie général.
Voilà, ak peinture ak yu ni mel, maanaam macha allah, Touba quincaillerie générale, ah, nga xam ne Sénégal a jàpp ci Sénégalais la ñu wax. Ah, moo tax saa su ne dañuy fier ci bu ñu gisee ku mel ni entreprise bu mel ni TQG, dañ koy bëgg a dooleel mu tasaaroo ci àdduna bi yëpp. Ah, donc ñoom ngeen gis noonu ñoo fekk si tey bés ni ki tey ndekki li, émission nandite yi. Di leen sant ak di leen gërëm, di gërëm waa commercial soxna Aïcha Kayre, liggéey bi rafet na, ni ko américain bi di waxee, good job, n'est-ce pas?
Oui, nice job.
Jaajëfatee bëgge, merci beaucoup yaa Oustaz Maodo Faye. Kon ba ëllëg ak soxna Aïda Mbodj.
Aïda Mbodj, incha allah, waaw.
Spécial 8 mars anticipé grâce à Ndekki li, émission nandite yi. Yaa Oustaz Serigne Mbacké Sylla, bëgge.
Wa bëggee rëbëgee.
Jërëjëfati, merci beaucoup, merci à l'équipe digitale qui m'a accompagné, merci au commercial, merci à l'équipe technique Socé notamment. Jaajëf Alassane Wade, maa ngi lay bëggee. El Hadj Malick Ndiaye, jaajëf. Mame Diarra Da Silva, big up, jaajëf. Merci à tous en tout cas. Demain inchallah ci beneen Ndekki li, émission nandite yi. Surtout d'ici là, n'oubliez jamais, visez la lune. Salut à tous, à demain.
Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.